Ah, sama gars yi, defoon nañ ko daaw, fekkee déwén, kon dañuy baaxantal. Ren nag su dafa indi évolution, ah, rénové, mu tombé 10e année anniversaire am. Tànn béer bu muy def chaque année ca Gambia. Man xanaa ku ne ràññee na ma foofu. Ah, Saaro dagg na billet bi, jëlal na ma plane, réservé nañ ma hôtel. Man xam naa le 15 man maa ngi Gambia daal. Comme on dit le 18 la, le 15 damay daal di ñëw, ñu tooj kaani paccal li moom kon ni ñu ko daan defee. Tànn béer bi dina neex, dina yàgg, dina métti. Ah, xam nga ni ku namm sama baara mbay rek nag ma ko ci anniversaire su barke maam Serap Fall. Man xam ngeen ne du ma ko bàyyi mu sedd, prix yi yëpp lay dekkal buy paa caaya laay indi. Sama gars yi, ku ma fa dëgg ne ma massa tey le 18 cey baax.
Amadou Ndaw, lu xew?
Xanaa pare le 18 décembre fële ca Bambo Hotel ba Gambie. Suuna Ngoma oote tànn biir bu rëy.
Mu ne?
Doo ma laaj ku koy tëgg.
Kan moo koy tëgg?
Cheikh Fall borom daaraay làmp. Cheikh Fall bu wootee man damay ñëw, barki ñu ay nii la, xam nga, ak ay nii.
Dëgg la.
Nga def sëriñ.
Amadou Ndaw, looy pareel?
Xanaa yàkkamtee dem le 18 décembre, le 18 décembre fële ca Gambia. Le 18 décembre nag, sabar boobu nga xam ne suuneen bi Suuna Ngom moo koy organisé. Waa Angleterre, waa Sweden, waa États-Unis, ñëpp a ngi pare bés boobu. Fan la koy defee? Fële ca Bambo Hotel. Man am bongo nag maa ngi ñëw. Yéen Gambien si nga xam ne nii, macha Allah, man yéen waa Gambie dama leen bugga. Bés boobu noonu Cheikh Fall Daaraay Lamp koy tëgg. Kan moo woote? Suuna Ngom. Fan la woote? Fële ca Bambo Hotel. Ku ci am sa télé taalal, ku ci am sa rajo ubbil, ku ci nam sa am nopp déglul. Fexe leen caay, defar seen caay ba mu baax. Man de pare naa.